Diourbel Mbacké nga xam ne gars yi dañu wax ne dafa accidentogène.
Waaw, dañuy door suñuy kàddu ci jébbal suñuy njaal ci famille bi nga xam ne tiis yi dafa dal seen kaw, wala famille yi nga xam ne tiis bi dal na seen kaw, ndax lu métti la te accident yi ñu wax ko fan yi ëlëm na xel yi, yokk na lool. Ah, ñi ñëwoon fii nag ci Touba sàkku ñaan ci sëriñ bi, ndax ci barkeem Yàlla mën na def, mën na ko ruusee, en tout cas bu ñaanee mu nangul ko ko, accident yi wàññeeku. Waaye fekk tamit ñun jël nañu matuwaay yi ñu war a jël. Yal na Yàlla bay sa tool. Te loolu ci wàllum matuwaay yi, yaakaar naa ne liñ ci war a def yëpp, équipe yi sama ginnaaw ñu ngi koy def. Moo xam ci wàllum defaraat yoon yi fii ci Touba rek, am na 16 yoon yi ñu waroon a defar, 13 yi yemb na, yeneen ñett yi balaa talaata dina pare. Waaye tamit jël mesures yi nga xam ne ci autoroute Ila Touba bi dinañ ko ci jël ba nga xam ne nit ñi ku ci bëggul daw ndànk sax dinañ la forcer nga daw ndànk. Waaye lépp loo xam ne jëm na ci wàllum surveiller ci comportement wu chauffeur yi, ak su ma nee chauffeur yi nag ñëpp ñuy ñëw la, moo xam transport, moo xam ñi yor seen particulier, moo xam war gaynde yi, ma leen di lancer appel: nañu bàyyi course bi ci tali yi, nañu bàyyi concours vide compteur, ay bakkan lañ yàpp. Dinañ ci continuer di campagne, dinañ ci continuer di sensibiliser ministre de l'Intérieur ak ministre des Forces armées pour ñu jël ci ay matuwaay, ndax excès de vitesse bi ëpp na. Oto yi ñuy jàpp ñuulal ko te vitre yëpp jaaduwul. Loolu yëpp nag dama leen di woo ñu teel cee wut ay solution, parce que ñun état duñu seetaan mi continuer. Kon encore une fois, na askan wi xam ni fa ñuy dem, fa ngay dem daw ndànk yegg moo gën nga yàkkamti bay rey ay doomu aadama ci yoon yi, ndax accident yi fan yi ni mu tegaloowee ya ca ëpp, mën naa ne, pour bañ a wax ne yëpp, ci nit ki la, ci nit ki la, ndax mën na nekk ci yoon wi, environnement bi, mën na nekk ci oto bi wala ci moto bi, waaye yii ci ëpp ci nit ki la. Barki démb rek bi ñuy dem Gàmbi ci suba teel gi, dañu romb benn camion boo xam ni xamuñu sax nan la fexee ba dugg ci garde-fou Ila Touba bi, bopp bi dugg ci beneen yoon bi. Ñi gis fa chauffeur bi, woo ko, laaj ko, mu ne dama doon nelaw. Kon problème bi xam nañ ko, du ñu noppalu. Waaye formation bi ñu war a am, foo jàngee dawal mu ne lang ci oto yi nangam nangam. Donc jànguñu code de la route, xamuñu la moo war, parce que xamuñu signalisation nu ñu koy identifier. Donc problème formation bi bu ñu jël à cœur la. Waaye ci joxeem permis yeeg yooyu dinañ ko gën a taral ba nga xam ne kii am sa permis dinañ xam ne mérité nga ko, ndax fii ñëpp ñi fi jógee dem bitim réew di wut permis xam nañ ne dinañ def ay at, benn at, 2 at, 3 at ngir am permis bi, ndax permis privilège la, permis outil de travail la, da nga ko war a tarbiyu pour am ko. Fii nag moom ngay am permis ci 2 semaines, ci un mois, ci 2 mois, ci 3 mois, ba pare nag jàngee dawal ci tali bi. Loolu nag ala kulli xaal dina dakk, parce que ñu ngi ciy jël ay matuwaay. Waaw, vidéo surveillance yi moom yaakaar naa ne am nay test yu ngeen ci yu ci commencé, waaye ci màggal gi tamit dina am yu ñu déployé ci autoroute yi ak ay radar mobile ak yu ni mel, pour en tout cas teg yoon ci ñi nga xamante ne nii dañuy bañ a respecter code de la route ak vitesse yi nga xam ne moom la ñu autorisé.
Liggéeyaat tëli yi.
Waaw, wax naa ko sànq, am nañu programme ci programme yi nga xam ne ñu ngi ciy liggéey, bokk na ci yaatal yoon yi. Mais comme ni ma ko waxee, du problème mu yaatal yoon yi kese, ndax ci kaw autoroute sax mu ëpp accident. Autoroute de l'avenir, autoroute Ila Touba, li ci am ci ay accident par jour kenn xamul nu mu toll. Kon ci nit ñi la, nañu xoolaat ni ñu doxalee. Comme ni ma ko waxee, lu bëree bëri mooy dajaloo pour problème bi mën a saafaraw, mooy ci wàllum visite technique yi, mooy ci wàllum ni ñu joxe permis yi, ci wàllum formation, ci wàllum defaraat yoon yi, waaye ci wàllum contrôle routier bi, discipliner nit ñi ba nga xamante ne ni dañu respecter code de la route, waaye diversifier tamit moyen de transport yi, mooy par exemple raay yi nga xam ne bëgg nañ ko dekkilaat ci Sénégal. Te ngeen gis ne màggal gi sax dina am ay train yoo xam ne incha Allah dina ñëw Touba. Loolu yëpp bu ñu ko boolee, am naa yaakaar ne dina am saafara, boole koog nag ñaanu kilifa yu baax yi, parce que loolu tamit mënu see ñàkk. Kon daal loolu lañ
Léegi monsieur le ministre, en fait màggal ñëpp xam nañ ne gars yi dañuy yokk paas yi. Léegi suñ ko yokkee, ndax da ngay jël matuwaay bi nga jëloon Tabaski wala nooy def?
Non, yaakaar naa ne du ñu ko yokk, ndax samay équipe ñu ngi doon waxtaan ak ñoom.
Te ñoom tamit xam nañu ne nit ñi dañoo ñëw pour sàkku si ñaan, pour màggal si ki nga xamante ne nii mooy Serigne Touba. Kon am naa yaakaar ne raxma bi dina ci feeñ, maanaam dinañu am yërmande ci askan bi. Waaye tamit transport bi li mu laaj, faw ñu commencé di ko moderniser, faw tamit ñu may askan wi ñu mën a am ay transport yu gën a moderne, maanaam yu gën a mucc ayib. Ba tax na Dakar Dem Dikk day bokkaat ci màggal gi. Bii yoon sax li ñu indi dina ëpp li ñu indi woon ci Tabaski.
Ñaata?
Lu gën ngaa néew 243 bis.
Sans compter saxaar yi.
Saxaar yi tamit dina ci ñëw, Grand Train du Sénégal, yoonu jàmm ak yu ni mel. Loolu day tax rek dem beeg dikk bi gën a yemb, waaye ci ay conditions, ndax xam nga ne Dakar Dem Dikk dañuy former seen ay chauffeur, dañuy contrôler seen ay oto, moo tax daanaka néew na nga dégg ci accident.
Mais est-ce que dans l'avenir yéen a ngi waajal gare pour Dakar Dem Dikk à Touba? Parce que quand même destination très prisée.
Waaw, am na li ñu woowee états généraux, te altine ji sax dina am séminaire bu ci dooraat boo xamante ne ni suñu ay équipe ak ay kuréel yi gën a mag ci transport bi dinañu daje xeltu ci lu mat 4 fan mi séminaire. Bokkut ak nag états généraux bu mag bi nga xam ne bu soobee Yàlla ci fii ak fin septembre lay am. Te lañ fay waxtaane loola bokk na ci naka la ñuy gérer gare routière yi, waaye naka la ñuy yoonalee nit ñi mën a am ay gare routière privée, su ko defee ñu mën a am contrôle ci transport bi, ndax ci gare routière yi nga mën a jaar pour contrôler transport bi, pour contrôler ne oto yi daw ci transport ci interurbain bi war nañu daw, pour contrôler ne yàpp nañu li ñu war a yàpp, pour contrôler ne am na sécurité, pour contrôler ne amul surcharge, waaye pour contrôler ne chauffeur bi kat chauffeur bu am comportement bu baax la, buy respecté tamit ay temps wu noppaloog yu ni mel la. Loolu nag ci gare routière yi nga ko mën a jaarale. Moo tax foog état xoolaat gestion wu gare routière yi ak naka la ñu koy organiser, naka la ñuy organiser ay gare routière privée, ba nga xam ne wax dëgg Yàlla transport ci réew mi dinañ ko professionnaliser ala kulli xaal.
Merci, monsieur le ministre.
Jërëjëf.